Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di santaat Yàlla bu baax, Yàlla mi nu may nu dund ko waxtu wi, te di ko ñaan koor gi nu ne mboolem liñ fi nekke lépp ak liñ fi def ci jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko war ci Sëñ Tuubaa te dencal nu ko foo xam ne yàq àggu fa. Doomu aadama Yàlla ko digal mu jaamu ko, nga xam ne yitte mooy jaamu Yàlla ci kaw suuf, waaye jaamu Yàlla itam yi ko yàq daa bari, yi yàq jaamu Yàlla daa bari, yi koy xajamal daa bari, yi tax yi tee Yàlla nangu ko daa bari. Moo tax ñi ñaan Yàlla nangul nu jaamu yépp, te bu ko nangoo itam mu dencal nu ko foo xam ne yàq dootu ci àgg. Ndax bari na jaamu Yàlla yoo xam ne nit ki Yàlla dana ko nangu sax, waaye ginnaaw ba lay def jëf yoo xam ne moo tax Yàlla mu yàquwaat. Dan Yàlla musal ci mboole muy yàq ay jëf. Bu ko defee itam fi ñu tolloon ci téere bi rek la ñuy àggale, te mooy tey noo ngi dugg ci bunt bi wax ci xasaayidu Cheikh Xadim wa muallafaatuhu, mooy lu aj ci xasaayidu sëñ bi ak i taalifam. Da cey jëkki nag xasaais wa mumayizaatun li xasaayidi Cheikh Xadim wa muallafaatuhu, mooy yi nga xam ne mooy ràññetle xasida sëñ bi ak i taalifam. Mbindum Sëñ Tuubaa dafa am luñ koy xàmmee, nga xam ne képp ko xam ne xàmmee nga waxi sëñ bi, soo gisee mbind di nga xam ne lii mbindum sëñ bi la wala du ko. Yiñ koy xàmmee nag yooyu indi na ci yu bare bare bari. Mooy sëñ, mooy bindkat bu ne rek day am bindiinu boppam, day am bindiinu boppam, am ay waxini boppam yoo xam ne moom lay waxe, am yu muy tàmbale ak nu muy yu muy def ca digg ba ak nu muy jeexale. Loolu nag ni ko ñëpp amee noonu la ko sëriñ bi amee itam ci mbindam. Mu taam lu wax ne alqismu al akbaru min qasaidi Cheikh Xadim wa muallafaatihi mukarrasun lil madxi wa salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa liltawassuli bi asxaabihi wa ali beytihi, wa thammata qistun waafirun minha muxassasun lil ulumi alsharciya wal arabiya min tawxidin wa fiqhin wa tasawufin wa naxwin wa tarbiya. Mooy xam mbindum Sëñ Tuubaa li ci ëpp da ko jëmale ci tagg yonente bi ak julli ci moom, moo ci ëpp. Xasida yi nga xam li ñuy tuddee xasida noonu te mooy yi ñuy tagg yonente bi ak di julli ci moom, loolu moo ëpp ci mbindum Sëñ Tuubaa. Biir xasida yooyu yu bare nga ci, mooy da ci tagg yonente bi, di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam, di ci tawassul, mooy ñaan ci barkeb yonente bi ak ñaan Yàlla ak tagg Yàlla ci boppam ak sant ko. Yooyu moo nekk ci xasida yi. Xeeti xasida yooyu nag moo ëpp ci mbindum sëñ bi. Teewul nag am na xaaj boo xam ni sëñ bi da ko def muy wàllu xam-xam. Wàllu xam-xam bi am na ci, am na lu mu bind ci tawxiid, am lu mu bind ci fiq, am lu mu bind ci tasawuf. Tawxiid mooy ni ñuy gëme Yàlla, nga xam ne mbiri xol la, ni ngay fas ci sa xol, nga xam ne boo ko jàppee rek gëm nga Yàlla. Fiq mooy wàllu islaam, mooy yi ngay jëf, ni ñuy julleek, ni ñuy wooreek, ni ñuy aji Màkka ak ni ñuy joxe asaka, yooyu mooy fiq. Tasawuf mooy ni ngay selale sa diggante ak sa borom, jaamu Yàlla yi ngay def ak selal gi nga koy selal ak teggin yi nga ci sàmm ba tax nga am ngërëmul Yàlla. Loolu moom lañu tudde tasawuf. Bu ko dee ak lu mel ne tarbiya mooy wàllu yar, loolu sëñ bind na ci lu mel ne Nahju Qadaa'il Xaaj, lu mel ne itam naxwu itam muy grammaire arab, loolu sëñ bind na ci. Bu ko dee yooyu nag la dajale ci bunt bi, lu ci ne mu indi ci misaal. Daanaka boo seetee bunt bi ñoom gën a yitteel mooy ñi nga xam ne xamuñu yoon wi wala xamuñu lu bari ci sëñ bi, ñoo ñoom ñooy gën a xam, maanaam buñ gisee bunt bi ci lañuy xàmme Mbindum sëñ bi dañ ci xam lu bare bare. Mu tekki nag wa ahamul xasaais al mumayizatu, wa ahamul xasaais al mumayizati li kitaabaat Cheikh al Xadim hiya uslubun xaas. Mooy li ëpp mbindum sëñ bi liñ koy ràññee, li ci ëpp solo mooy dafa am uslub xaas, mooy bindiinu boppam, stylu boppam, li ñuy wax stylu boppam da ko am. Waaw, maanaam bindkat bu ne rek day am sa, da ngay am sa yoonu, sa bindinu bopp, ni ma ko waxee léegi. Sëriñ bi nag loolu it da ko am. Ñi mën a xàmmee ne lii mooy usloobu kii wala bindiinu kii, loolu mooy ñi yàgg liir mbind, ñi yàgg liir mbindam ñoo ko xam. Bu dee Sëriñ Tuubaa masalan, bu dee Imaamul Ghazali, bu dee ñeneen ñi ci des ñëpp, bindkat boo gis rek am na usloobu boobu, style boobu wala bindiinu boobu boo xam ni, wala yoon woo xam ne ci lay binde, anam goo xam ne ci lay binde, goo xam ne ku ko yàlla yàggal yër ay mbindam di nga ko xam. Bu ko defee bokk na ci sëriñ bi anam googu muy binde, mooy da ci jëkk mooy albadu bilhamdulillah, mooy mbindam yépp da ko tàmbalee alhamdulillah, day sant yàlla jëkk. Maanaam mbindum Sëriñ Tuubaa mu tàmbali te waxut, tudd, waxut bismillahi rahmaani rahim wala mu sant yàlla, loolu bëriwul ci mbindam. Mbindam yépp day tàmbalee lan? Alhamdulillah. Gis nga jës bu alhamdulil xaqil mubin man kawnuhu liya yabin. Bu dee yeneen téere itam nga xam ne itam mën naa bañ a tàmbale baatub alhamdu, waaye day wax digganteem ak yàlla, wasiqtu bi rabbil arsi lil juudi wal afwi, nga xam ne àndam ak suñu borom mooy gi mooy ci yàlla, foofu la tàmbale. Kon sëñ bi li ëpp ci mbindam bu koy tàmbale da ko tàmbale sant yàlla mbaa mu tagg ko. Loolu nag lam cee teg mooy julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy ab tàmbaleem, mooy day tàmbali sant yàlla wala mu tàmbalee tagg yàlla, waaye da cee daa teg fa saasa rek julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag li ñuy xàmmee ci mbindum sëñ bi ci la bokk, mu ci jëkk. Ñaareel bi mooy al uzufu an muqaddamat ash-shi'ri al mu'tada, mooy niñ baaxoo xamee bind arab yi dañu am nuñ baaxoo tàmbalee. Ñiy bind ci arab yi li ci ëpp dañuy wax ci ay masala, ñuy def way rawatina dañuy wax def li ñuy wax xësal, dañuy def xësal masalan wala tasbib. Li ñuy wax tasbib mooy di wax ci àll yu kenn xamut. Booy jàng Shu'araa'ul jaahiliya di nga ko gis, dañuy wax ci àll ya wala jigéen juñ bëggoon wala seen dëkk bu yàgg bu gentoon, di ca wax nag ba doog a dugg nag ci liñ bëgg a wax. Loolu mooy wax yi ni arab yu njëkk yi. Sëñ bi nag loolu moom du ko def. Sëñ moom day jëkkeek rek tàmbali ci sant yàlla, ginnaaw mu julli ci yonent bi, dugg nag ci wax ji, noonu lay bindee. Ñeenteel bi mooy zikru ismihi fil qasida, mooy am mbindam li ci ëpp dana ci tudd turam. Yaqulu ahmadu, yaqulu ahmadul mbakkiyu, loolu wax na ko lu bare bare. Loolu maa ne yaqulu ahmadul faqiru jiddan atuubawiyu alqadiriyu wirdan qaala ibnu cheykhihi, ku day wax naan yaqulu man laysa yazaalu yaxmadu, nu ko waxate, malikahul abdul xadimu ahmadu ahmadu. Li ci ëpp ci biir xasida gi dangay gis mu tudd turam. Da léeg-léeg mu bind mu wax ko ci njëlbeenu xasida gi tudd ci turam, waaye léeg-léeg ca mujj ga la koy tudd, léeg-léeg mu def ko ci digg bi, waaye faaw li ci ëpp dana dugg, dana tudd turam. Mën naa tudd itam turu ahmadu wi, wala mu tudd xadimu rasul, wala lu yenn ci mustaqaati baat yooyu, yaxdumu wala yaxmadu wala yu demee noonu, baat boo xam ne day delluwaat ci tur bi ba tey, ahmadu wala abdul xadim. Nekk noonu itam le zikru ismul xasida mooy juróomeel bi ñu koy xàmmee mbindum sëñ, mooy day dana tudd itam turu xasida gi itam. Nan laa ko tudde? Sammaytuha jaalibatal maraaxib masalan, sammaytuha nu mu waxate te saxaar nu mu ko waxee. Maanaam téere yëpp boo gisee dangay gis mu wax ni mu tudd. Yéen ni ngeen jàng xam moo ko leen te saxaar sammaytuha na si xadal xaaj. Aywa.
Kon mi nga téere yi ngeen jàng yëpp daal dangay gis ne ci njëlbeen gi dana wax turu téere bi, wala mu wax ka ko njëkkoon a taalif, ka ko njëkkoon a taalif moom mu ñëw di ko wayaat. Bokk na ci li ñuy xàmmee mbindum sëñ bi mooy bari gu muy bari ay ñaan, ay mbindam day bari ñaan lool. Fu mu tuddee turu yonent bi faw mu julli ci moom, te li ci ëpp bu jullee ci moom dana ca teftal ak ñaan ci biir julli gi, ci barkeb julli gi. Te loolu boo seetloo ci xasiday tagg yi nag la ëpp ak xasiday julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg itam li ci ëpp ci biir xasida yi dangay gis muy waxtaane xéewal yi ko Yàlla defal, mooy may yi ko Yàlla def, yi ko Yàlla jox, dana ko ci waxtaane. Juróom-ñaareel bi ci niñ ko xàmmee mooy mottalee ko nag jeexale xasida gi julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ci ëpp ci ay mbindam fu muy jeexal rek faw ak julli ci yonte bi salaatu ala nabi ci la koy jeexale. Kon loolu mooy usluubu sëñ bi daanaka, mandarga yi mbindum sëñ bi foo ko gis rek di nga ko ci gis. Bu ko defee kon day lii boo ko xamee day tax nga mën a xàmmee mbindum sëriñ bi ak it yiñ koy waxal, ndax bari na yu ñuy askan ne moo ko bind te bindu ko. Moom la sëñ bi wax fi, moom la wax ne wa binaan ala tilka alxasaayis wal mumayyizaat fa inna hunaka majmuatan min alqasaidi wal muallafat tunsabu ila Cheikh alxadim wa hiya laysat min taalifihi bal hiya li ashxaasin gayri maarufina lada al aama wa minha ala sabili almithaali lal xasr 11 baytan tuxaddidu mawaqia laylat alqadri fi nisfi al axir min shahr ramadan xasaba al yawm alladi yabdau minhu shahru fi kulli aam. Mooy ànd ak yii ma wax yépp nag nga xam ne mas na ko xàmmee mbindum sëriñ bi, teewul am na ay xasida yuñ koy askan yoo xam ne dañuy jàpp ne moo ko def te fekk defu ko, nga xam ne taalifu ko, ñeneen a ko def ñu di ko askan sëriñ bi. Loolu nag daana amee ci anam yu bare bare. Am na yoo xam ni ci jamono sëñ ba mag ñi dañ ko daa bind di ko mokkal, lu mel ne kalaamun qadimun laa yumallu samaauhu. Moo loolu xasit moom xasit la koo xam ne ma nga ca mujarabaat dayra bi, nga xam ne ba moo fi jiitu sëñ bi lu yàgg yàgg yàgg. Xasida gu mel noonu nga xam ne dañuy wax ne day neexalum xel masalan, mag ñi daan nañ ko wax di ko jàng di ko mokkal ngir xel mu neex. Loolu dañ ko daa bindante ci seen biir ba mujj mu dugg ci biir xasida yi bañ jàpp ne lii sëñ bee ko def. Ba fi ne ni gis nga jàngkati murid dañ koy jàng kalaamun qadimun, fekk loolu sëñ bi defu ko. Am na ci yoo xam ni, am na ci xasida yoo xam ni masalan tey sëñ Abdurahmaan mii xasida gi lim bi mu wayee saari Alxuraan yi fi ne nii bindaat na ko sax, waaye ba mu koy doog a waye da ko bind jébbal ko sëñ Abdu Lahat, Sëñ Abdu Lahat yóbbu ko Daara Kamil, waa Daara Kamil jàpp na xasida rek sëñ Tuubaa la, ñu far ko mool ba mi ngi ci diiwaan yi fi ne. Xam nga loolu it day indi, mooy indi mel noonu. Kon ci anam yu mel noonu mooy indi yeneen i mbir ak yeneen xasida dugg ci biir xasida te bokkuñ. Bu ko defee nag sëñ bi moom indi na ci ay misaal yoo xam ne wane na ne yii du bokkul ci yi sëñ bi taalif te ñu ko askane. Moom lu mel ne tey xasida gi wax bisub Laylatul Qadar, nga xam ne yoo xam ne bu feeñee nangam bi mooy bi Laylatul Qadar bi ñu jàpp rek. Loolu sëñ Murtala moom ci téereem bi dafa jàpp ne sëñ bi deful xasida googu, loolu la jàpp. Mooy li tàmbalee dunaka yaa man laylatal qadri taruum nadman ata bima xaka ahlul ulum qad axbaru bi annaha takunu fi nisfihi al axiri id tabiinu in istahalla ramadaanu al acdamu bi laylati al ithnayni yaa man yafhamu fa laylatu al qadri takunu abada fi taai bacda al yaai inda man hada lakin ida istahalla shahru nusuki yowma thulathai fa laylatu haki fa xaytuma yalij bilarbucaai fa innaha fi zaayi bacda alyaayi wa in yalij yowma alxamiisi ramadan fa fi kajin biljiimi tilka tustabaan amma ida biljumcati alhilaalu laaxa fa fi katin ala ma qaalu wa in yalij bisabti yaa xalili fa fi akin rum tilku bi tabjili. Boo gisee yooyu xasida googu fi ne dalay wax ne bis bu ne rek, bis bu koor gi tàmbalee rek ci la ñuy xam Laylatul Qadr. Masalan bu fekkee dafa tàmbali bisub altine, dégg nga, boo kon day nekk ca yettun lay doon, lekkazun niyatun, maanaam niyatun yettun lay doon. Mooy yettun mooy lan? Mooy 19.
Fukki fan ak juróom, fukki guddi ak juróom-ñeent lay doon. Su fekkee ne dafa feeñ bisub talaata, xëkkin lay doon. Mooy lan? Mooy 25, 20 guddi ak juróom. Su fekkee ne dafa feeñ bisub àllarba, kon ba yeesun lay doon, mooy fukk, mooy 20 guddi ak ñett. Su fekkee ne dafa feeñ bisub alxames, mu ne kajin, maanaam 23 ca la Laylatul Qadr doon. Su fekkee nag ajjuma la feeñ, ajjuma la mooy doon bis bi njëkk ci Ramadan, boo kattin lay doon, mooy 29. Su dee bisub gaawu nag, moom moo njëkk ci koor, boo akkin lay doon, mooy 21, comme ni am sun ren ji. Bu dee xasida gi rek moom la sëñ bi wax ne moom jàpp na ne sëñ bi def ko. Teewul nag ñu bari ci gëstukat yi jàpp nañ ne sëñ bee ko def, waaye lu mën a xew jëmmi natt bii moom jiitu na fi sëñ bi. Jëmmi natt ne bu feeñee bi sàngam bi sàngam, loolu jiitu na sëñ bi. Am na ñu ne sëñ bi da ko way muy ay bayit, waaye jëmmi nattale bi ne bi sàngam muy bi sàngam, loolu jiitu na ko fi. Li ko waral mooy fi ne tey lu mel ne tey xaasiyatu saawi bi mu def ci tafsirul Jalaalayni, boo demee di nga ko fekk. Waaw, xaasiyatu saawi bi mu def ci tafsirul Jalaalayni, xaasiya bu yàgg la, boo demee di nga ko fekk. Boroom al mudawwanatul fiqhil maliki wa adillatuhu xaryaani moom boo demee wax na ca fa mu jógee, yaakaar naa da ko askan Ibnul Arabi mu mag ma mu al faqih. Dangay gis ne kon natt bi moo fi jiitu sëñ bi. Kon léegi nag am ñu ne sëñ bi da ko way, am ñu ne maanaam comme li sëñ bi jàpp, moom jàpp ne sëñ bayit sax def ko, waaye nag teewut murid yi dañ ko jël rek di ko def, di ko màggale, di jàpp takk bi. Waaye lu mën a xew takk bi moom mi ngi fi. Moo tax gis nga soxna May moo ko dundalaat. Soxna May moom bi moom moo ko dundalaat bi mu tàmbalee màggalee Laylatul Qadr di ko def ci natt bi. Léegi boo gisee murid yépp moom la ñuy def. Te fekk masalan boo dee ci mbuso bi, masalan sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Afiya, ñoom sëñ bi leen digaloon 27 yi, ñoom 27 la ñu màggal ba léegi, 20 guddeeg juróom-ñaar yi. Yéen yaakaar naa boo juumul sax ba njaareem ñu bari ci ñoom ba léegi si foofu moom la ñu màggal 27 yi, 27 yi. Bu ko dee loolu kon day wane kon rek ne Laylatul Qadr la ca yonte boo xoon nag mooy du luñ takk, neexut a xam. Li la ci dimbal rek mooy fukk yu mujj yépp nga dundal ko, nga dundal ko. Waaye nag yonte bi da waxoon ne mi ngi ci biir weer wi, ginnaaw mu del si wax ne mi ngi ci fukk yu mujj yi, ginnaaw mu ne mi ngi ci bis yi tool yi, mooy 21 wala 23 wala 25 wala 27 wala 29. Boo gisee tënk bi itam ci yooyu bis rek lay doon fi ne bis bu tool lay doon, bisu ajjuma lay doon itam. Moo tax tënk bu am solo la bii ñuy màggal nii, nga xam ne moom la waa Tuubaa moom la ñuy màggal ca kër Soxna May ak bërëb bi murid yu bari léegi. Mi ngoog. Léegi nag xasida gi ak jeexawut foofu, mooy summa ida bi laxdi qad laaxal xilaal fa fi kasin rumha fa qad tamal maqaal. Mooy bu dee bisub dibéer la masalan, boobaa ci guddi 27 ci la ñuy màggal. Waaye tënk bi loolu ma ci wax rek noonu la. Googu xasida goo xam ne sëñ bi moom Cheikh Mouhamadou Lami jàpp na ne sëñ bi def ko. Ñaareelu xasida gi mooy beneen xasida goo xam ne moom amul sikk ne sëñ bi def ko moom. Moom fukki bayit laak ñaar yoo xam ni dañ ci tagg tubaab bi. Loolu moom ku ne xam ne sëñ bi def ko. Fukki bayit mooy li tàmbalee ci bushra lana qad xawal islaamu ma qasada bi ismatin min dawi tha'yin wa man rasada almuslimuuna ala xayrin bila kamadin ma daama fihi mulukun saxsaxul kamada qad asbaxa almuslimuuna alyawma fi niamin lamma tawalla umuran man xawaw rashada allaha asalu an yar'a lana ru'asa qad axraju fi l aradi kulla ma fasada wa an yazida ala qawmin qad irtafacu bila fasadin wa kullun yatlubu sadada wa an yudima lahum fi ahlihim niama Yaxwi biha kulluhum xayran yara adada wa an yutayiba nafsan liljamici bila tazalzulin aw nizaacin yufzicu alxalada. Inna albilaada staraaxu lyawma mud malakat jamaacatun nasharu xayran maxa awada. Man yacrifu al amra yacrif anna man malaku alyawma zaala bihim ma yufsidu albalada. Kullun min annaasi laa yaxfa alayhi ala man zaxzaxu durra wal awjaala wal xaqada. Rijaaluhum kannisa la yatlubuuna siwa daacin li caafiyatin la ma daa xasada. Bada bi dawlatihim diinu nabi bushara li ahlihi zaxzaxu sa'yan wa man rasada. Wax yi ku ko dégg da nga xam lii du waxi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa lii bu ko doon wax tubaab bi duñ ko génn réew mi. Di leen ñaanal, nee na ñoom bi ñu fi ñëwee ci la jàmm am, xéewal ci la am, ñii ñoo taxawal kii yàq mboolem luy yàq ñu jële ko. Tagg yi ni bu fekkoon moom la tagg tubaab bi, kenn du génn réew mi. Moo tax lii moom du waxee Sëñ Tuubaa. Waaye te fi ne li doy waar mooy xasida gii mool nañ ko, mi ngi ci diiwaan yi, diiwaan yu mag yi ngis xam nga xamul quraan yi wala xeerul quraan yi, mool nañ ko ci. Fi ne ci da nga koy fekk ci diiwaan yu mag yi. Mas na ni jàng fii, xaw ma lu xewoon fii ci kër Sëñ Abdou Khoudoss, ñu fay jàng, ñu fay wàcce kaamil ak di jàng xasida. Ma gis benn yor ko ci diiwaan ñu di ko jàng, nga xam ne mel ne murid dañ koy jàng di ko barkeloo. Te lii du waxe Sëñ Tuubaa, li daa ëpp sax tudd Sëñ Tuubaa, ndax moom wax ji nii maanaam day tagg tubaab yi, day tagg tubaab yi di wane ne ñoom buur la, ñoom daal ñoom ñoo tasaare diine, ñoo dimbali diine, ñoo fi indi xéewali nangam, ñoo mboolem luy yàq ñoo ko fi def, bañ fi ñëwee ba léegi da nga jàmm am. Loolu bu ko doon wax du génn réew mi. Maanaam fekkoon Sëñ Tuubaa génne wuñ ko réew mi ba ñu mën a gëm ne wax ji kër xëy na moo ko wax. Tubaab bi nag ñoo ko def, ñoom ñoo koy def ngir bëgg a yàq xele nit ñi ak xeex bi ñu xeex yoon wi ci lay dugg. Ndax dañu bëgg a wan nit ñi ne leen sëñ bi ci mujjam mujj na am ak ñoom jàmm ba leen way, te fekk loolu moom dara wéru ci. Waaye ñoom xam nañ ne ku mel ne nun murid duñ mën a gëm lii, ndax xam nañ lu bari ci sëñ bi. Waaye fi ne masalan tey suñ mbokk yeneen yi ci réew mi am na ci ñoo xam ne gëm nañ ko. Ma sama nekk ci bërëb boo xam ni ka fay jàngale du murid, mu am ay coow yu tàmbali am rek, mu tàmbali wax ne daal yéen da ngeen a xamul ndax waaye sëñ bi am na xasida gum def di ci tagg tubaab yi. Am na xasida gën a garaaw gi sax mooy gi mu wax gi tàmbalee faqat madame Ponty, nga xam ne moom soxna madame Ponty moom la sëñ moom lay tagg. Muy nga moo tax yooyu loolu lii du xasida gi sëñ bi defu ko. Lii tegtal na sëñ bi defu ko nag, mas na ci wax lu bari, mooy sëñ bi xasidaam yépp li mas di wax mooy luy contre tubaab bi. Wax na ne masalan wax na suñu borom ci gisaw sakul xatuf boo dee da ngay gis mu wax ne li yashhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karramal jamba. Maa ngi suñu borom maa ngi ñaan nga seere ma ne man du ma masla ak ab yéefar. Laa udaahinu mushrikan mooy du masla ak ab yéefar, xalilan xabiban lilladi karramal jamba. Wax na beneen bërëb itam ne wa man takun fi rasulillahi xidmatuhu musaaxiba sidqi wal ixlaasi wal xasani fala yaxaafu wala yarjal wara zamanan wala yarjul wara zamanan idil wiqaayatu tuxni anil kinani. Masalan moom li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la doon liggéeyal, te képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal yonente bi te ànd ak dëggu ak sellal ak rafetal, doo yaakaar mukk mbindeef, doo ragal mukk itam mbindeef, Yàlla rek nga yaakaar, te Yàlla itam moo lay aar. Ginnaaw loolu la gëmoon, mënta ànd ak di masla ak di tàgg tubaab yi waxin si boor wi. Moo waxit ne man zanna gayra llahi yugni aw yadur fa daaka fi daarin du kaddin wa dur. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax, mooy koo xam ne jàpp na ne ku dul Yàlla mën naa jariñ baa mu lor, ku jàpp loolu ci jafe-jafe ngay dëkk ci àdduna. Ku wax wax ji nag mënta waxaat wax yi ni wane ne tubaab yi ñoo fi indi xeewal di leen tàggal ka wax wax ju rafet. Sëñ bi itam wax na ne anna ufawidu axwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajasa almasakini aw kayfa yabcathuni xubbu lxutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu shayatini in kuntu da xasanin aw kuntu da watarin dacawtu dal ayni qabla raai wa siini. Mooy man ñi nga xam ne dañoo lott ci seen mbiri bopp, nga xam ne ñoo gën ñoo raw miskin, ñooñu nan laay jële sama mbir di ko wér ci ñoom? Duma ko def mukk. Mooy doomu aadama yi, buur yi ñi la gën a nuru ñu am daraja wala ñu am man-man ñoo gën a lott.
Ki jiite réew mi masalan, kooku mooy ki gën a lott daanaka ci Yàlla bi. Fi ne tey dinaa ko wax fii lu bare bari, am na xéewal yu ndaw ndawaan yoo xam ne ku ko ci Yàlla xañoon rek doo maanaam doo talati sax réew mi. Fi ne nelaw rek nga xam ne tey yow defoo ci dara, da ngay tëdd rek di xaar di xaar di xaar, jëkkee ki gis nekkatoo fi, boo noppaloo ba noppalu nga delsi nga jugaat. Xéwal googu bu leen koy ku koy buur wala président bu ko fi Yàlla xañoon ñaari fan rek doo talati réew mi, sa bopp ngay tal ak noo fajo. Gis bi noonu, gis bii ngay gisit noonu, gis bii ngay gisit Yàlla la ko jox, te mën ngaa xëy suba dootoo gis. Ñu bari ñoo xam ne ñu xëy rek bët yi lëndëm ñu jekkee gumba, bari na lool. Tey gis bu la ko Yàlla xañee génn nga daanaka ci àdduna moom, yow moom des lay lijjanti waaye mënatoo lijjanti kenn. Moo tax sëñ bi wax ne ñoom dañoo lott, ana ufawwidu axwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajsal masakin. Maanaam ñoom dañoo lott, ginnaaw dañoo lott tële nag mënuñu dara, man nan laay jële sama mbir di ko wéere ci ñoom, xalaatuma ko. Yàlla mi leen yor yor ñëpp moom la, ñoom la, moom la wér sa bopp. Loolu sëñ Tuubaa daa wax. Teg ci itam ne aw kayfa yab'athuni xubbul xutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu shayatini, mooy bëgg àdduna jëraluma, bëgg dara àdduna jëraluma di dëkk ak ñoom yéefar yi, maanaam ñi nga xam ne seeni kër mooy këri seytaane yi, nit yi nga xam ne àdduna la ñuy xëccoo, seeni kër fa la seytaane dëkk, mooy bërëbu iblis. Gis nga marché yi rek yonent bi wax ne fa la iblis dëkk, rawatina nag bërëb yi nga xam ne nag moom fa la mbir yenn atte yi réew meeg lijjanti ba ak yooyu noonu, nga xam ne pexe lante yaag noo mën a def nit ba sacrifier ko ngir toog yow ci nguur gi rek da nga ko def. Bërëb yooyu nag sëñ bi wax ne fa la seytaan dëkk, bërëb yooyu nag dara jërlu ko nee na dem di fa dëkki wala di ànd ak ñoom ci loolu. In kuntu daa xasanin aw kuntu daa watarin daawtu dal ayni qabla rai wasin, mooy bu ma amee jenn yitte, moo xam dama am lu ma jaaxal wala lu ma bëgg, aajo ju ma bëgg, daawtu dal ayni mooy damay woo rek borom xaras, dal ayni qabla rai wasin mooy damay ñaan Yàlla, te Yàlla lu ma ko ñaan mu may ko. Loolu nag indi na ci yu bare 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 ci yoo xam ne day firndeel ne sëñ bi wax loolu, maanaam loolu xel nanguwut muy waxaat lee tubaab yi. Waaye mel na ne dama bëgg nu taxawlu foofu bu ëllëg. Bayit bi ci gën a kii rek te moom la mujj fii moom mooy li mu wax ne daa sana lam yakun madxa nabi, mooy sëñ bi dara wax ne tagg kenn ku ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ko def saw tagg réer na, maanaam woowa tagg moom da nga am réer na, sànku na itam, amul solo itam. Balaa saw tagg am solo rek da ngaa tagg Mustafa sallallahu alayhi wasallam, Sayyidina Muhammad. Is lam yakun li ghayri min manqabi, mooy min manqabi mooy ku dul yonent bi amul daraja. Loolu sëñ bi jàppoon. Kon sëñ Tuubaa moom yi sëñ bi teg na ci yeneen bayit, mooy li mu wax ne qultu wa rufqati rijaalu badri uxaatibu al aada ahla al gadri ruumu imalata al qulubi lil ahad ahla al kitaabi wal tufaariqu al adad. Li sëñ bee leen ko wax mooy maa ngi wax te maa ngi ànd ak ahlu badrin bi may wàqanteeg ñoom, maa ngi wàqanteeg noonu Yàlla yi te mooy tubaab yii nii, ahlal gadri mooy ay warkat lañ ñoom. Maa ngi wàqante ñoom nan leen ruumu imalatal qulubi lil ahad, fexe leen seen xol yii ngeen jàngal ko wuute Yàlla, mooy fexe leen ba ngeen gëm Yàlla. Ahlal kitaabi wal tufaariqul adad, lim bi ngeen di lim naa Yàlla ñaar la ñett, moytu leen ko te bàyyi ko. Loolu sëñ bee leen ko teg ci ne waylun lakum mooy tus kare ngeen, waylun lakum mooy yéen sëñ bi tus kare ngeen. In lam takunu muslimin, bu ngeen nekkuti jullit, jébbalu doon ay jullit, tus kare ngeen, xam ngeen yéen sànku ngeen yéen. Fa baadiru lahu wa faariqul lain, na ngeen gaaw tuubi yéen nasaraan yi te ngeen moytu seytaane. Faariqul lain, seytaane na ngeen teqale ko moom, ndax moo leen tee tuub, moo leen tee dugg ci lislaam. Tuubu lahu bi qul huwa allahu ahad, bu ngeen bëggee tuub da ngeen wax qul huwa allahu ahad, mooy Yàlla kenn la. Li axiri suurati min daka al adad, mooy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, mooy Yàlla kenn la, mësula jur kenn te kenn mësu koo jur itam, benn buur la, amul ñaari Yàlla, benn Yàlla rek moo am. Walam yakun lahu kufuwan, mooy amutum nawle itam, amul kenn ku muy bokkal lenn. Loolu nag bu ngeen ko gëmee du ngeen doon ay jullit. Tuubu lahu bi diinihi l islaami, diini nabi Mustafa al imaam yi, mooy na ngeen tuub te dugg ci diine lislaam. Waaw, bu ngeen ko defee daal da ngeen mucc. Sëñ bi wax ak ñoom ci waxin wi, xam ngeen ne ba tey du wax wax jële.
Loolu xel nangu ko. Naa leen tuskare ngeen. Loolu benn waaye bu ko ma ñu wax tubaab fii ci kaw ci jamono yooyu amutoon. Am na feneen fu mu leen wax leen waylun wa niqmatun wa dayqun wa bala li kaafirin wa mushrikin lan yuqbala. Loolu mi ngi ci xasida laysa biru ba tey. Mooy dafa wax ne tuskare, waylun, niqma mooy mbugal, dayqun mooy ay xat-xat, wa balaa mooy ay fitna ki balaa. Yooyu yépp li kaafirin wa mushrikin lan yuqbala, mooy képp koo xam ne ab yéefar nga, gëmoo yonente bi, moo xam ab nasaraan nga wala yahood, na nga xam ne ci tuskare nga ne, ci mbugal nga ne, ci xat-xat ngay dëkk, te ci fitna ngay dëkk itam, ak i balaa ak i musiba. Loolu la Sëñ Tuubaa daa waajahtukum bil xaqi da tabarru'i minkum fa saari'u bila tajarru'i. Mooy man kat jàmmaarloo naa yéen, jàmmaarloo na ma ak yéen ci kaw dëgg, waaye maa ngi dañtalu itam ci yéen, dañtalu ci yéen. Kon moo tax na ngeen gaaw ci dugg ci lislaam te moytu yi ngeen ne. Loolu sëñ moo leen ko daa wax. Sëñ bi leen wax noonu nag du leen wër maanaam wër ginnaaw ba mu leen taggaat naan qad asbaha al muslimuuna al yawma fi ni'amin lamma tawalla umuran man xawaw rachada. Maanaam nit ñu jub ñu baax ñii bi ñu fi ñëwee ba léegi jullit ñëpp dañoo am jàmm. Xam nga loolu maanaam ñaari baat yi, ñaari wax yi mënta ne. Te yàllaa ji def tawfeex. Bu fekkoon sëñ bi gën a réew moom kenn du ko mën a wedd. Noonu murid dañ jàpp ne rek day wax, waaye lii sëñ baa ko wax. Tubaab dañoo doy war te mën a xeex. Dañuy fexe ba yow fenal la ba pare dëggal fen wi. Fi ne xasida gi nu mu mën a def ba dugg ci diwaani sëñ man jaaxal na, te fi ne mi ngi ci diwaani ay murid di ko jàng, di ko mokkal, di ko barkeloo, te muy loo xam ni maanaam tubaab yee ko defar, kenn xamul lu mu doon. Sëñ Tuubaa kenn la mas di tagg, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li mu wax ne daaxa sanaun lam yakun madaxa nabi lam yakun li gayrihi min qabl. Mooy tagg woo tagg keneen ku may yonente bi, sànq nga, yàq nga saw tagg, ndax kenn rek am daraja mooy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la daa wax. Am na feneen fu mu wax it ne fala yanbaghi an yafuuha zaki bi madxin ajibin li gayri samuux. Mooy ku am xel waroo di génne sa làmmiñ wi aw tagg di ko jëme ci kenn ku may yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag xasida gi moom ku ne xam na lii moom sëñ bi defu ko, loolu moom amul werante. Rawatina ba ca des na nga xam ne moom siiwut sax, moom bii moom fexe nañ ba dugal ko ci diwaani sëñ bi, murid di ko jàng, waaye ba mënesu ko mën faada madam faaqat madam Ponti. Ba xasida gi mi nga ma dama koo teewlu, waaye fa mu ko jeexale mooy min kulli ma madam yi. Xam nga baati madama yooyu sax sëñ bi daw ko la wax, teew ko wax. Moo tax xasida gi sëriñ bi moom ku ne xam na ne defu ko. Sëñ bi teg na ci ne baada kulli hada hal yatajarraw ahadun ala nisbati tilka al abyat ad-dania ila cheikh al kabir cheikh Ahmad Bamba xadimi rasulillah alladi rafada al i'tiraf lil isticmar bi ay xaqin fi hada al balad al amin, kama aba saamixan ta'ta'ata ra'sihi li taxiyati al xaakim al aam al faransi aw maddi yadihi alsharifati ila yadi al xaakim an najisa. Wa mimma yazidu al amra garabatan ma kutiba fi axiri hadihi al abyat taakidan li nisbatiha al muzayafa ila cheikh. Mooy ginnaaw bayit yi ma indi nii, kenn wartu sikk sàkk ne bayit yee moom xasida ko sëñ bi defu ko. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne dafa mas di lànk, mësula nongul colonialiste yi. Sëñ Tuubaa jox loxo ab yéefar mësu ko def. Maanaam bokk na ci li nga xam ne lu gën a yéemul Sëñ Tuubaa, mësuta jox yow loxo ab yéefar. Fi ne xaakim gouverneur général bi wax na ne ba mu demee ba mu ko bëggee loxo dafa lànk jox ko loxo, ne ko yow yéefar nga, innamal mushrikuuna najas, yéefar dafa sobewu. Waaw, loolu rek kenn ku ko mës a ñime fii amul. Waaw, moom mësta jox loxo ab yéefar. Tubaab bu ko bëgg a nuyu day blank, ndax daa ne innamal mushrikuuna najas. Moo tax bayit yee ku ne xam na du Sëñ Tuubaa wax ko. La ci gën a yéemu nag mooy bayit yee foo boo demee fañ ko bind, man gis naa ci sànn, waaye foo demee fañ ko bind ca suuf dañoo bëgg a gën a wane ne sëñ bee ko def.
Ñu teg ci ne li ya'lam kullu man nadara fi hadihi albarawati anna katibaha katabaha bi tiibi nafsihi xiina kaana yawmuhu xayran lahu min amsihi. Maanaam waxiini sëñ bi dañuy jéem a wane ne kii ko bind nii, ki bind lettre bi mi ngi ko bind bis bi nga xamee ne, maanaam mi ngi ko bind ci teew bakkanam, katabaha bi tiibi nafsihi xiina kaana yawmuhu xayran lahu min amsihi. Maanaam bi mu koy bind itam fekk na tey moo ko dàq la démbam, maanaam wane na nekkul ci jafe-jafe, ci la ko bind. Wa ma xamala katiba hadil barawati ala katbiha illa muqabalat al ihsan bil ihsan. Ni wax li tax mu bind ko itam du dara lu may njekk bu ñu la ko defalee da ngay fay njekk kem njekk lu toll noonu. Loolu tax mu bind ko. Wallahu ala ma naqulu wakil. Loolu la ci teg, daal ci teg Bamba al Mbakki munsalax dil qiyada al haram 20 ay chiffre la, alladi huwa li am 1331 ay chiffre min al hijra yalihi al xitaam. Maanaam waxi nii rek Bamba al Mbakki, loolu sëñ bi daw ko signé, xam nga sëñ bi dawul signé al Bamba al Mbakki, loolu sëñ bi daw ko signé. Nekk noonu itam di bind ab date, di bind ay chiffre nii, sëñ bi du ko def. Moom li muy def mooy kasa sin lay wax ak ay sa sin ak yu dem noonu nga xam ne te hijriya lay la koy def. Moo tax mbind mi moom ku xam dara wala même boo du murit sax te maandu di nga xam ne lii Sëñ Tuubaa waxu ko te du mbindam, rawatina signature bi Bamba al Mbakki, loolu moom ko xam mbindum sëñ bi day xam ne loolu sëñ bi daw ko signé noonu. Sëñ bi bu fekkee dana def ay chiffres itam lu néew a néew la ci mbindam, bariwu ci waaw. Waaye ànd ak loolu lépp itam xasida gi li nekk ci biiram rek ci ay wax ci nongul tubaab bi, loolu ku xam dara ci sëñ Tuubaa day xam ne loolu sëñ bi defu ko. Kon xasida googu moo tax sëñ bi wax ne bokkul ci sëñ Tuubaa bi. Am na yeneen yu mu wax waaye dañuy yem foofu tey boobu ëllëgee nu jàll insha allahu tabaraka wa taala. Kon tey boo gisee jël na ñaari xeeti xasida yoo xam ne yu ci ne sëñ bi wax na ne sëñ bi bind ko. Bu fekkee am na benn laaj wala kii nu mottalee ko wala ñaar, bokkiit nag nu ñaan ba ëllëg. Su fekkee amul laaj ñu jàpp ñaan waaw.
Boo ko tuddee doom te moom mu jóge fi.
Waaw.
Ñu nekk maanaam te dañ ne bàmmeel leen fay fekk ni mooy ñaan bi nga ko ñaanal, ba xam dana xam ne moom mii comme bis ni ko tey jii kat tuddee nañ ko doom comme fekkee waa ju baax.
Ki nga tuddee doom te nekku fi.
Waaw.
Waaw, kooku de moom bu dee waaju baax, xam keroog maa ngi doon wax juróom ñi nekk barsax ay xaaj la, juróomi xaaj lañ. Am na ci ñoo xam ni comme ni nga ko waxoon keroog ci nelaw daanaka la ñu ne. Am ñoo xam ni dinañ yeewu ni waaye seen digg ak seen borom lañu xam, duñ xam li xew fi. Am na ñoo xam ne dañ xam seen diggante seen waaye lu néew ay yenn bis dañ leen may ñu ñëwaat fii xam li fi xew. Am na ñoo xam ne toujours ñi ngi xam li xew fii, nga xam ne dañoo am itlaaq. Ñooñu nag bu dee ñu mel noonu moom ñoom loo leen defal, loo lu ñu def fii rek dañ koy xam, dañ koy xam. Ñoom ñun ñoo leen dul gis, waaye ni ñuy gisee nun ni ñuy gis li nekk fii, ñoom la ñuy gisee fii, noonu la ñuy gisee itam fële. Moo tax suñu borom wax ne wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwaat, maanaam bu leen wax ne dañu faatu, ñooñu faatu. Mu ne feneen wax ne wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un, mooy bu leen jort ne dañoo faatu, faatuwuñ, mooy yéen leen gisatul rek. Kon loolu léegi nag ki nga tudde doom moom su fekkee ne ci ñooñi la bokk, kuréel bu mujj boobu, ñoo ñoom loo leen defal dañ ko xam ci lu baax, te dinañ la ñaanal itam fañ ne di la sàkkul aw yow, loo leen defal ci njëkk rek. Bu ko defee ñi fi jóge itam ñi ci des ñëpp itam loo leen defal ci lu baax rek, ndax tudde doom loolu desal, maanaam desal fi jëmmam la ak fàttali ko, loolu lay jur, te loolu lu baax la. Lépp loo ko defal ci lu baax rek dana ko fekk. Boo ko tuddee doom, boo ko ñaanalee, boo ko defaralee daara, def ko daara ji te yool bi nga yéene ko ko, wala nga jàngi kaamil comme ni ñu def ni yéene ko yool, wala ay sarax, yooyu yépp loo ko ci defal dana ko fekk fam ne. Am na ñoo xam nag maanaam muy maanaam ku nekk fee daal loo ko defal fii moom dana fa àgg ca moom, ndax bu ko gisutit Yàllaa ko koy xamal wala malayka yi leeral ko, malayka yi ñëw fii di ñëw dem fa ci moom ñu koy leeral.
Ci maanaam xasida yi ma bëggoon laaj ci wàllu wu yàqu, Sëñ Tuubaa maanaam da ciy def xasida yu bari wala ay bayit.
Ci lan ci
Wàllu boo xam ne dafa yàqu, mu pour mu bu ko jàngee xasida yi ñëwaat. Damay dégg kii conférence yi di ko wax ak neen Sëñ Tuubaa dafa def ay xasida yoo xam ne wàllu boo xam ne yàqoon na, boo ko jàngaatee daal ay yoon waaye jox ko ci ay yoon ak yooyu pour mu dellusiwaat.
des
Maanaam lu Sëñ Tuubaa xasida yu bari lañ def wala ay bayit la ci biir xasida yi wala.
Wóor la li nga njëkk li jënd ngay mooy xasida googu ci moom wala yow yàqu moom mooy la.
Ah, maanaam kii boo xam ne wàllu.
Xam nga léegi moom li am mooy léegi ñiy wax ci xasida daa bari, te yiñ ci wax nii ci bari wérut nag moom. Yi ne ay wàll yu yàqoog boo jàngee xasida del si yooyu moom yi ci ëpp daa wér ci moom. Léegi nag xasida yi moom ak tudd Yàlla la. Tudd Yàlla saa yoo ko defee rek am na leer guy sotti ko ci sa xol ak sa roox. Loolu nag day raxas sa xol. Ni ki nga xam ne saa yoo defee lu ñaaw sa xol a ngi taq. Tudd Yàlla yi ak yu baax yi ñu def day raxas xol. Ni ko tudd Yàlla defee it noonu la ko xidma bi defee. Masalan tey defal nit ki lu baax ak lu mu mën a doon rek am na lu muy defar ci sa xol. Noonu la demee waaw.
Maanaam conférence yi nga xam ne ñun murid dañ leen xaw a fonk loolu, dañuy bari ñu koy kii ndax damay bañ a tudd, damay bañ a tudd tur.
Conférence yooyu nag da ci am ñoo xam ne dañuy bul tudd benn tur, waaye conférence yooyu am na ñoo xam ne commerce la ñuy def. Mooy suñu cas nga xam ne moom Sëñ Tuubaa boo ci wax lu baax nit ñi dañuy bëgg, bu ko dee joxe xaalis. Ah, gaa yi itam ñoom amuñu métier mu may maanaam te mën nañu wax lu daane nit ñi wax, bu ko dee gaa yi joxe. Am na sëñ ko xorom ci ñooñu koo xam ne moom wax ne moom daa xorom, nee na daa mos waxtaan Italie la doon waxtaan, nee na benn waaye daanu, xam naa waxtaan wa neex, waa ji daanu ne ko daal man daal sama oto daa nekk ca kër ga, waaye bu ñëwoon sax ma joxe ko. Mu ne ko de defal jëli ko. Moo tax ñoo ñuy wax ñu jëpp li ñuy wax du wér. Waaw.
Loolu nga wax de am na solo ndax sëñ Samba it damay dégg mu koy wax moom ci wàllu xasida yi, waaye moom kum ci wax moom dana xasida boo bëggee nangam jàngal xasida gi.
Sëñ Saam nag lu mu wax wér na moom.
Loolu moom damay dégg sëñ Samba di ko wax ci lu bari, waaye conférence yi nag moo tax boobu
Sëñ Saam de moom lu mu wax wér na. Xam naa xasida nag moom lu koy jàng moom nga jàng ko ngir Yàlla rek.
moo tax ma fasaale ko di laaj ndax damay dégg conférence yi kat ñoom di wax loo xam day yombal nit ñi ci mbir mi lool.
Conférence yi dañuy jam ñuy jaxase. Maanaam xasida daal xam naa lu ko waay jàng nga jàng ko ngir Yàlla moo gën. Jàng ko ngir Yàlla rek. Bañ maanaam fas yi sax mun ci ñàkk, ndax loo ci fas moom sëñ bi wax na ne incha allahu di nga dajeeg moom. Waaye li am solo mooy def ko ngir Yàlla kese, nga xam ne Yàlla rek a tax ak jaamoo ko Yàlla moo gën. Bu ko defee nag boo jàngee xasida ba noppi nag toog ñaan moo gën. Waaye yi ci gaa yi wax moom da ci bari yoo xam ne du wér, dañ ko du jële fenn fu wér. Te itam dañuy woyofal mbiri lislaam ak mbiri sariya. Day mujj nit ñi dootuñu jaamooti Yàlla, dañu dugg rek ci ginnaaw boo jàngee lii doon wël lii wala boo defee nangam bu ko dee yow da ngay bàyyi yéene, te yooyu wérut, yooyu caaxaan. Maanaam yoon wi nga xam ne ci la sëñ bi nekkoon jaaroon ci jaarle ci mag ñi, loolu woowu yoon dara mënu ko fee jële, dara mënu ko fee jële, te mooy wu wér. Dañuy gàllankoor nit ñi daal, dañ leen di yàqal, fab bi leen dugal leen ci yeneen yoo xam ni maanaam lañ doon sàkkoo, lañ doon bëgg di ko am muy ngërëmul Yàlla, loolu dootuñu dajateeg moom, bu pare yàqu nañ, fab bi leen jaar nañ ci yeneen yoon.
Wallaay.
Yàlla Yàlla musal ci loolu.
Amiin waay.
Te da xamas naa def ñaan.
Ah, sëñ bi xaaral, maanaam guddi gi tamit ñaan yi nga xam ne moo ci ëpp solo dana ko mën a tëgg te sëñ bi la ñuy ñaan.
Waaw, bu dee guddi Laylatul Qadr moom Soxna Aysa wax nañ ne mosoon naa laaj yonent bi bu ma gisee bu ma àggee ci Laylatul Qadr lan lay jàng?
Waaw.
Mun ko da nga wax allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Am na ñu ne karimun bi bokk ci allahumma innaka afuwun fa'fu innaka afuwun fa'fu anni, waaye karimun ci ba tey boo ko ci booleeg baax na. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni moo rot ca kii ba ca xadis ba la, waaye mën nga fa'fu anna itam boole ci mboolem jullit ñëpp. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, boo noppee ñu bindal la ko. Loolu la ko wax ne ko boo fekk boo gisee Laylatul Qadr ci nga moom nga cee wax.
Incha allah, maanaam ay lim la wala danga ciy def lu mu mën rek?
Loolu nag waaw, da nga def ba fajar rek, Waaye da nga ci def 30,000 rek boo ko mënee, boo ko mënul nga def 20, boo ko mënul nga def 10, loo ci man rek.
Waaw.
Maanaam loolu nag ñaanu njéggal la, day wane ne kon guddi gi jéggul istixfaar lañ ci def, jéggalu jéggalu. Ndax xam nga doomu aadama li ko téye mooy bàkkaar. Bàkkaar mooy li nu téye noonu ñëpp, li dox sa diggante ak Yàlla. Baaraas bi du dara lu may bàkkaar yi, maanaam lëndëm lëndëmu bàkkaar yi nekk sa biir. Fi ne bis bu baaraas boobu dañoon rek, maanaam mboolem yi ñuy wax ci Yàlla yépp da nga daal jàll moom mu leer ci yow. Baaraas boobu nag dafa naqaree ki, ndax bàkkaar yëmut rek ci yi ngay gis nii, waaye li ngay jàpp sa xel nii ak pas-pas yi ngay am, bàkkaar yi da ci tàbbi ak sew-sew yi yàqute yi. Moo tax
Maanaam tamit beneen bi nga xam ne moom laa doon dégg, ndax am na koo xam ne dafa lancé message ci net bi ca loolu dafa war a bàyyi xel, ndax guddi gi ne ñaar rakk boo ko ci jullee lim na fukk xuloo la yaakaar na la wax ne ñaar rakk yooyu dana am lum la fàngal lu bari, maanaam yooyu wér na wala yooyu moom.
Ah, loolu de moom dégguma ko ci. Xam naa daal guddi jaamu Yàlla moom loo ci def ci lu baax rek, des na ci julli, des na ci jàng Alxuraan, des na ci jàng xasida, des na ci joxe aw ñam wala dimbali nit wala yu ñu demee, yooyu yëpp loo ko ci def moom baax na. Jaamu Yàlla daal,
Ndax
jaamu Yàlla, jaamu Yàlla rek la koy màggale. Waaye guddi ko am solo la Laylatul Qadr, ndax xayru min alfi shahrin la Yàlla wax. Min alfi shahrin, alfi shahrin mooy 1000 weer, mooy 80 at ak ñett ak ñeenti weer yaakaar na.
4 at.
Nga xam ne tey bu ko Yàlla nangoo di nga am daanaka yaa ngi maanaam mel na nga jaamu nga Yàlla 83 ans, 80 at ak ñett ak nangam. Te itam malaayka yi dañuy bari lool suuf si, di nekk ci di wër ci bërëb yi nga xam ne fa la ñuy tudde Yàlla ak fa ñuy def lu baax ak nit ñi koy def. Wala luñ ñaan ñu wax ñoo ñu nekk seen wet di wax ne Yàlla na Yàlla nangu ñaan gi, amin. Te ñoom fu ñu ne amin Yàlla nangu.
Ñu koy fanaane tëgg na seen yow moom.
Ñoo ñoom Yàlla dina leen duma ñoom ñëpp. Tëgg moom baaxul, tëgg moom suñ dëkk bi rawatina léegi dafay tàmbalee amaat. Te tëgg borom daal moo tax da ko bañoon. Sëñ Abdou Khoudoss daa net la ci kasetam yi nii daa wax ne kundung bi kàndang bi jigéen ñi def rek pitim lañ ko wax.
Ay
Mooy xam nga bu ñu mësaa tëgg pit ki xolli gerte dañ koy boole ab rythme. Tëgg boobu sëñ bi ne sëñ Abdou Khoudoss daan wax ne am na góor gu sant Jóob, damay fàttali tur bi, sëñ Abdou Khoudoss wax na ko ci ne moom la borom daal waxoon ne ko foo ko dégg nga dem tere ko.
Ñu sant Diouf. Est-ce que du Assane Diouf?
Mi ngi ci kaset sëñ Abdou Khoudoss ku sant Jóob la de yaakaar na, Jóob yaakaar naa la sant.
Naan waaye dam Diouf la sant Diouf.
Waaye nag tëgg moom léegi daa bari, tëgg moom ay caaxaan la, bokkut ci mbir yi daal, bokk ci. Waaye fi ne caaxaan yi day mujj mel ne mooy mbir mi léegi,
Kay.
te ñi koy def dañ koy bëgg a wutal ay layek, te waaye dara taxawu ci. Moo tax nag àdduna si ne doy waar fi ne ku teeyut fi ne dañ la sànk. Tëgg bokkut ci mbir mi, borom daaru mosu ko nangu. Fii nii dëkk bi génn na fi ay nit sax ci ngir yu mel noonu. Am na ñoo xam ne da leen a booleeg sëñ Mor Jëbu ba ñu ngeen dem ne ba ca bëtt dëkk ba ñu ak seeni bagage ñu dàq leen dëkk bi. Ñooñu yeneen mooy Yàlla lañ doon def sax moom, waaye yooyu mosu ko nangu. Léegi nag tëgg nag meneen mbir a ngi ci, mooy ndax xaraam na ak xaraamul ci fiq, waaye loolu moom yeneen mbir la. Yooyu moom loolu moom jeneen beneen wax la, waaye jëmmi sëñ bii nu tuddoon ni moom daw ko def. Am na tarixa yoo xam ne masal dañuy tëgg comme xaadir, dañuy tëgg ci biir jàkkee lañu toog di tëgg, waaye noonu su sëñ bii nu tuddoon ni daw ko def, boolu ko doon ci mbiram.
Tëgg xaadir yooyu ak kii léegi dafa ndax yooyu tabala lañuy yor.
Tëgg xaadir nag moom tabal lañ yor, waaye xam naa nu murid daal bu du tëgg du suñ mbir.
Te nit ñi moom léegi moom. Waaw, sunu mbir dal moom.
Maanaam mën naa bañ a xaraam nag moom wax dëgg Yàlla, ci bu fekkee ne àndut ak ay jaxasooy góor ak jigéen ak am pecc ak yooyu noonu. Waaye tëgg gaa yi fii ne dañuy fecc, kon dañuy fecc, dañuy pàkkat ñi, dañuy pàkkat ñi, dañuy fecc, fecc la ñuy def.
De ñi koy fecc moom. Tëgg buñ fecc moom du buñ fecc tëgg moom.
Surtout ni ñu ko def fii moom du tëggu, maanaam ñeneen tarixa yi dañ ko def ci jaamu Yàlla, nga xam ne tey dañuy teewlu la waajee wax ak nangam ak nangam. Ñii nag moom am pecc la moom, kalaasu sëñ Cheikh ñoom gi ñoo fa daje gone yi ñuy yëngutu ne dañuy jaay
Maanaam baatu Yàlla biñ ci tudd moom. Baat bi doon tudd rek.
baata Yàlla bi du ci dara. Loolu bu ñu mel ne nga tudde woon ko ca bërëb moom du dara, du ci dara, dañ ko tudd fuñ ko tudd rek.
Yàlla na Yàlla defal tawfeex te musal na ci yooyu yëpp. Barke Sëñ Tuubaa. Audu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi